Jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës: jàngoroy mbas mi, juróom benn doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan, 23 nag feebar nañu ba loof. 674 ci cas yu yees la ñu wàññi tey. Ci lim googee, 400 ya ak rek kon 17 ci wàllante ga ñu xamul ca la ñu bokk. Kon bilan ba ma ngay gën di diis, ngeen ko gisee noonu. Kon nag na ñëpp jatu taxaw te xam ni nag mbas mi nag fa mu ñu jëmee xamuñu ko. Ba tax na coordonnateur bu cadre unitaire des syndicats de santé pour la justice di Cheikh Seck di sàkku rek ci askanu Sénégal ñu gën a sàmmonteeg geste barrière yi ci jamono jooje. Docteur Mamadou Ba bokk ci kuréel gi nga xamante ne moom la ñu samp di conseil consultatif boobu ngir nag mu toppatoo lépp lu soxal wàllu ñàkk yi, moom it mu ngi ci am tiitaange lool, ndax nee nañ li mu gis moom jamono jii nag bu delluwul gannaaw daanu xëy di wàññi lu toll ci 1000 cas ci bis bu ne. Dinañ waxit ci leneen, muy taw bu metti bu ànd ak ngelaw, ngelaw lu metti sax fële ca département bu Nioro la xewee. Ñaari doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ca ngelaw lu metti loolee. 20 ak dëkk ci ñaar nag boo demee tey da nga gis ni daanaka dara desatu fa. 4 at gannaaw bi, ñoom waa Mbuur ñi ngi sàkku rek yoon ba tey mu tëddee njaaxaanaay ci mbir mu amoon ca stade Demba Diop. Ci fàttali, muy accident boobu di drame ba juróom-ñetti doomu aadama ñàkkoon ca seen bakkan. Bis ni tey it ñuy fàttaliku keneen muy Ousmane Tanor Dieng, nekkoon secrétaire général bu Parti socialiste. Département bu Mbour ñu ngay wéy di jooy seen doom ngéeñeen googu mu fekk baax it. Nee nañ la mu fa bàyyi tey booy xool wéetaange kese la. Xibaaru biti réew yi: mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram ci àdduna wërngal këpp nag di OMS ma ngay dànkaafu te yëgle ne lu toll ci 20 million ak ñett ci gone ñàkk wuñu, muy ñàkk yi nga xamante ne moom la ñuy jël bu nu nekkee tout tànk. Diggante nag daaw ak ren la ñu ko nemmeeku ba mbas mi tàmbalee ba tey, te loolu yépp nag mën naa indi ay jafe-jafe, ndax njort nañu ne feebar yi di polio, ñu gën ko xam ci feebar lompoñ, ak feebar bi di rougeole, ñu ne boo moyul dina dellusiwaat ci xale yi. Mbokk yi moo gën a fës ci xibaar yi, daan ci teg nag xët yu njëkk yu yéenekaay laata ñuy tàggatoo. Taaxeerlu leen tuuti, ma dikk ñu yaatal xibaar yi. Daleen jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ ko waxee woon ci ndoxteel li, juróom-benn doomu aadama nag ñoo ñàkk seen bakkan démb ci mbas mi. Tey nag ñu ñuy wàññi xayma nañu leen ci 674, muy contamination yu yees. Ci lim googee, 417 ci wàllante gu ñu xamul la, 23 nag ay cas grave la ñu am. Sénégal nag, ni ñu ko waxee rek, kon mbas mi lim gi daal mu ngay gën di jéggi dayoo. Ñi ñu nekk di faj jamono ji ci kër docteur yi mbaa bokk ci seeni kër yi toll nañu ci 4217. Ñi faatu ba yëf yi tàmbalee ba tey 1000 lañu ak 209. Ñi jot ñàkku nag 5000 lañu ak 95 yu teg 850. Ñu des ba tey ci wàllu mbas mi ak niñ ko waxee woon nag ak li ñuy gis jamono ji, saa yu ñu xëy rek daanaka li ñuy wàññi dina ëpp rek 300, 400, 500, 700 sax ak lu teg ñu ngi koy wàññi nag ci mbas mi. Loolu nag tax na ba ki nga xamante ni moom mooy coordonnateur bu cadre unitaire des syndicats de la santé pour la justice nag sociale di Cheikh Seck di sàkk rek ci askanu Sénégal nag ne nañu taxawal seen bopp te xam ne nag jug jot na, ndax mbas mi kat bu ñu ko seetaanee dana indi ay jafe-jafe yu gën a metti. Ñu teewlu ko, tey jii la ñu ko invité woon ci Infos Matin.
Situation bi garaaw na, doy na waar, te bu tiitalul autorité war nañoo tiital ñu. Dama ni mag bu nekkee ci lëndëm, ku ko daj mu daj boppam, ku ko dajul mu daj boppam. Bu ñu taxawee nag yaakaar ni état wala kenn mooy ñu mën a garantir suñu kii, ñu ngi nax suñu bopp. Ku nekk yaa mën a am sécurité, muy ka nekk sa kër gi nga xam ne tey jii man xëy naa dem liggéey, mooy togg ñam ba nga xam ne su ma wàccee moom laay lekk. Kooku moo war a njëkk am conscience que ni moom la muy togg wala la muy defar jus ba nit ñi di ko naan, fekk na doomu jàngoro mën na ci dugg bu deful disposition ya ca war. Parce que feebar bi ci bakkan lay jaar wala mu jaar ci li nga xam ne moom mooy gémmiñ. Gémmiñ nag, loxo mooy jël ñam dugal ko ci, loxo mooy jël kaas naan mu am jus. Bu fekkee jus boobu man ma koy préparer, jëluma sama disposition, ça veut dire que maa ngi exposé doomu aadama yi nekk foofu. Donc il est impératif que man ma koy def Ma am conscience. Loolu bokkul ak état ne jënd nañ ay respirateur, loolu bokkul ak état ne mi ngi équipé structure sanitaire yi. Non, non, loolu individuel la. De la même manière ka nga xam ne tey jii am na xew, muy ngénte, muy dëj, muy leneen, nga xam ni ay nit dañ fay dajaloo te war ngaa togg ñu lekk, nga war a mën a xam loolu. Ñu teg nag foo xam ne fu nekk rek am na gel hydroalcoolique, nga xam ne tey jii même boo amul loo raxasoo sa loxo, di nga mën a jël sa gel boobu nga laal ko sa loxo pour mën a interrompre la chaîne. Bu nu yaakaar ni li dal Brésil mënuñoo dal, bu nu yaakaar ni li dal Égypte mënuñoo dal. Li taxoon tey jii li doon dee ëpp France ak feneen, France ak yenn pays européens yi, seen population dañu nekk population boo xam ne dañoo màgget, donc ñoom la gënoon a sonal. Mais tey jii variant bi am, ndaw yi la gën a sonal, te fan yi lu ñuy gis ñuy dee lu bëri ay jeunes lañu. Donc ça veut dire que boo demee Tunisie, négligence bi la ñu amoon, tey jii comparé ko ak Maroc, Maroc moo leen tane. Mais tey jii Tunisie ñi ngi ci par bis lu tolloog 120 ñoo xam ne ñu ngi faatu, te loolu mën na ñëw fii Sénégal, et loolu ñaanuñu ko Yàlla. Et pour mu mën a am, il faut ku nekk am conscience que ni moo war a sàmm boppam, sàmm njabootam, sàmm entourage am, sàmm koo xam ne sax xamu ko, parce que loolu suñu devoir la ñun en tant que waaye ngëm.
Mame Biram Diouf ak Jafara Ba ñoo taataanay kàddoom. Bu ñu xëyee nag wàññi 1000 cas ci Sénégal, bu mu bett kenn, ndax wax nañu ko, mbas mi moom daanaka duñu xëy te wàññiwuñu 100 ak lu topp. Docteur Mamadou Ba moom conseil spécial la bu président Macky Sall, bokkit ci kuréel gi nga xamante ni moom mooy saytu lépp lu soxal wàllu ñàkk yi fii ci Sénégal. Moom nag ni jàngoro ji di doxee noonee nag la jàngatee, ba tax na mi ngi sàkku rek ci askanu Sénégal ñu gaaw a ñàkku ji. Mi ngi yëgle sax ni ñàkk yi tamit du yàgg, ni ñuy waxee ne ñàkk na nag dana dellusiwaat bu baax ci biir réew mi. Ñu teewlu ay kàddu yu mu yëkkati dénk ko Ibrahima Diamé.
733 cas lañ, nouveau cas lañ am. Maa ngi doon waxtaan ak sam benn naataango moo xam ne moom ci centre de traitement yi la nekk. Daanaka 20 lal la am, 20 yëpp occupé, te 15 malade yëpp ñu ngi sous oxygène à des taux, des débits très élevés bu atteindre jusqu'à 15 litres par minute. Moo ma doon wax ne ma ne ko man daal yaakaar naa ne ñun fii ak, parce que fii ba septembre day yokk ça, parce que feebar bi c'est un coronavirus qui est un virus respiratoire, te période bi lañ sentir, lañ gis ci études yu ñu mës a def yëpp, période bii la ñuy gis ne kii virus respiratoire yi dañu gën di law, kon dina gën a yokku. Ma ne ko mais xëy na daal dinañ dem ba am junne nit ñi nga xam ne des nouveaux cas yu feebar bi la. Mu ne ma yow li ngay wax tuuti na, na nga xalaat ne ay junne junne la ñu am. Kon ngeen war a loolu dañ ko war a jël trop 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 au sérieux. Naka lañ koy jëlee au sérieux? Ñu jéem a respecter gestes barrières yi, jéem a sol masque, di sol masque tout le temps. Variant yi bëri nañ. Bu ñu mujjee xayma, amoon na lu mat 60 variant yi nekk Sénégal.
Niñ ko waxee woon ci ponk yi, fële nag fa ñu naan kër Maba Diakhou Ba ca département bu Nioro la nekk. Am na nag ab ngelaw lu metti lu fa am ba daanaka ay dëkk yu bari daanu. 20 ci ay dëkk sax la ñu wax jot nañu ami jafe-jafe foofu, waaye it ñaari doomu aadama jot nañu caa ñàkk seen bakkan. Dëkk yooyu nag daanaka soriwul ak frontière bu Gambie. Jëruñ ji dénk wàllug développement communautaire muy Samba Ndiobène Ka yeggoon na fa rek ngir dimbali leen. Foofee dañu fay fekk ji Ibrahima Diamé.
Ay bâtiment ak ay néegu ñax yu daanu, toiture ya wadd, ay garab yu rëy ci suuf, borom kër yu bëri amatuñu fu ñu fanaan. Lii mooy kon bilan bu doy waar bi nga xamante ne ngelaw lu am doole bi jaar ci commune bu Kër Maba Diakhou Ba bàyyi na ko fi, teg ci rëy ci ñaari doomu aadama.
Benn ngelaw bu mag moom moo fi wàcc ci dëkk yi nga xamante ne toll nañ ci 20 dëkk ak ñaar yoo xamante ne fii ci commune bi, dëkk boo ci dem da nga yaakaar ne mbir mi fa la dal. Rawatina nag dëkk bi nga xamante ne moom mooy Ndramé Dimbu, mu nekk dëkk boo xamante ne vraiment ñaari doomi aadama ñàkk nañ seen bakkan foofu, muy benn xale bu 2 at ak benn papam ak papam.
Ci néegu ñax bi de, brique yi wadd ci suuf, lal yi ci biti, lapa bi ak doomam ñàkk bakkanam. Kii di Habib Bakhoum seen jegeñaale la.
Waaw, fii néeg bi ñaari nit ñoo ci dee. Waaw, ñaari ñoo ci dee, waaw. Papa la ak doom quoi.
Boo weesoo ñi ci ñàkk seeni bakkan ak dégâts matériels yi, ay doomu aadama yu bari itam jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Kii di ministre Samba Ndiobène Ka yore wàllu jàppalante bi ñëwoon kon nemmeeku si li fi xew, daal dina leen masawu, jox leen enveloppe bu 100 million.
Donc dañoo ñëw benn pour ànd ak ñoom, bokk ak ñoom métit bi, waaye tamit yeggal leen li nga xam ne mooy ndimbal bi nga xam ne président Macky Sall jox na leen ko. Mu ngi toll ci enveloppe bu 100 millions boo xam ne jox na ko dëkku département bi nga xam ne am nañu jafe-jafe yu mel nii. Et ci loolu aussi boole na ci ak ay denrées alimentaires lu mel ne ceeb ak yooyu. Déjà camion yi mu ngi ci yoon bi.
Li ko dalee kon 17h ba 22h, ministre bi ak délégation daal dinañ ànd ak ñi di sous-préfet yeeg préfet département bi, ñu wër dëkk yi nga xamante ni ngelaw li laal na leen lool te ñu nekk ci frontière u Gambie. Askan wi nag profito xamal leen ne yàgg nañ ci ay coono yu métti métti, te li ko waral moo di seen enclavement, amuñu yoon, amuñu courant.
Kul nekk ca département bu Tivaouane, foofee askan ma nag la ñuy sàkk rek mooy nanu goudronné tali ba nga xamante ne moo dox diggante Mexe, Touba Toul jàpp Baba Garage. Ay jafe-jafe yu métti nag ñu ngi koy dund ñoom askan woowee, moo waraloon sax ñu daal di génn def nag ab toogaayub ñaxtu ca tali boobu nga xamante ne goudronné la ñu ca bëgg. Maire ba nag moom la mu wax rek mooy appel d'offre ba daanaka ñi ngi ko doon wax ci atum 2016 ba tey, waaye ba nëgë ni dañ leen di tànkamlu. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Yeewoo fii ci Ngaajam Njaay, Ndombolox, Daaru Kanji, Pëyeen ba Touba Kan, ñoom ñëpp nag génn nañu tey ji ci rang-rang bi nga xamante ni moom moo jógee Ngaay Mexe, romb Touba Toul, dem Baba Garage ba Bambey. Nee nañ rang-rang bii de ci atum 1939 lañu ko fi defoon, ba léegi mënuñoo am ab tali.
Ñun tali bi rek lañ bëgg ku ñu ci dimbali, ndax bu ñu xoolee ñun jigéen ñi, bu ñu waree xëy dem marché, yenn saa yi dinañ def fii 2 heures de temps du ñu am lu ñu dugg. Ngaay la ñuy demee marché. Borom kalandoo yi bu ñu leen woowee dañuy bañ ndax tali bi baaxul. Borom sareet yi tamit noonu. Sunu mbokki jigéen ñi léeg-léegi nga am ci koo xamante ne sax dafa tollu béréb bu jaaree ci tali bi, bu ñëwee day yàqu.
Maire Kul di Modou Fall.
Bu ñuy wax développement rek, tali bi mën na cee saafara lu bari, ndax tali boo nga xam ni dafa jóge Fatick dem ba Jogo, dem ba Kaolack, dugg sax biir Gambie, jóge fi dugg Mauritanie. Wane li ci gën a doy waar mooy lan? 2016 danoo lancé woon appel d'offre bi, entreprise bu ñuy wax CSE gagné ko, mu nekkan 99 milliards. Du xam ngeen Île à Morphil ak fii lan boole wan. Île à Morphil defar nañ ko pare. Ñun nag booba léegi ñoo ngi xaar. Li ci yokk mooy lan? Xoolal fiilu courant gii. Est-ce que loolu tam xel nangu na ko? Ab dëkk ak fiilu courant tiim ko, dëkk booba mënut am ci courant bi.
Askan wi nga xamante ni ñu ngi fii ci commune Koul, ñoom nee nañ tali bii bis bu ñu ko defaree dina gën a yokk koom-koom li ko daggee Jogo, Ngaay, Baba Garage ba Touba Toul.
Ñu koy jaajëfal Cheikh Anta Diop. Waa DER nag taxaw nañu ngir gunge secteur bu artisanat. Am na ab enveloppe 7 millions yoo xamante ne nag teg nañu ko ngir fas yéene ko séddale acteurs yi. Loolu yépp nag biral nañu ko ci ab xaatim boo xamante ne mi ngi dox rek ci diggante DER ak jëwriñ ji dénk wàllug artisanat. Dañu ci teewlu jëwriñ jooju di Pape Amadou Ndiaye.
7 milliards, lii mooy koppar yi nga xam ne Délégation générale à l'entrepreneuriat rapide moom la daal di génne, fas yéene jàppale ñi nga xam ne ñooy artisan yi.
Maanaam DER dafa jagleel 2021 année artisanat pour jàppale tailleurs yi, cordonniers yi, mécaniciens yi, menuisiers yi, corps de métier yëpp, maanaam pour dugal lu toll 7 milliards ren pour jàppale sukkali artisanat réewum Sénégal.
Koppar yooyu dina jàppale secteur bi nga xam ne ñu bëri ñoo fay liggéeyee, te it muy dugal koom-koom ju bëri ci biir réew mi, bu ñu sukkandikoo ci jëwrin ji nga xam ne moom la ñu ko dénk.
Artisanat bi nga xamante ne tey ci Sénégal mooy secteur bi ëpp li muy am ci nit yoo xam ne dañ ciy liggéey, muy secteur boo xam ne tamit li muy indi ci koom ci ëpp ci li ñi secteur yi ëpp li ñuy indi koom ci Sénégal, artisanat tamit ci la bokk. Soppi artisanat xar kanamam ba artisanat nekk royukaay, te loolu moom mooy li nga xamante ne ci incha Allah moom ak ñun mooy li nga xam ne moom la ñu.
Financement bi nag ndorteel la rek, wante DER daal dinay defar ab plan boo xam ni mu ngi ko duppee Moderne Art 2021. Délégué général bi nag di ñëw ak ñun ci lan moo ëmb projet boobulee.
Décidé nañu lancer benn programme bu bees bu ñuy wax Moderne Art, maanaam yeesalaat suñu artisanat. Fii ak 2 3 ans yi di ñëw, ñu dugal 15 milliards, 5 milliards par an pour jàppale Artisan yi, lii di équipement individuel ak collectif, lii di financement, lii di accompagnement, renforcement de capacité, formation ak hygiène.
Déggoo googu nag dox ci diggante waa DER ak ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu artisanat ak transformation du secteur informel, ña ngi ko xaatim nag ca sphère ministérielle bu Diamniadio. Teewoon ca nag ay artisans yu bëri. Ñoom ñi la sax nag ñu rafetlu déggoo googu nga xam ne dox na ci ñaari kuréel yi.
Mu nekkoon Ahmadou Bamba Samb. Ñu des ba tey ak waa DER, muy DER FJ. Ñoom nag am na lu yoo xamante ni dañu ko subventionné. Loole nag ci wàllug rek machine yu ñuy bayee la, lu toll ci 109 ak 129 ci tracteur, 67 ci motoculteur. Fexe nañu ba ay bénéficiaires jotee ci lu toll ci 100 ci doomu aadama, ay producteurs yoo xamante ne nag dañoo dajaloo ci ab GIE mbaa sax ñu sosub mbootaay. Président Macky Sall nag moo fexe rek ba liggéey boobee gën a yemb. Nee nañ ca diwaanu Tambacounda rek la ñu fa joxe ci tracteur toll na ci 10. Ñu teewlu ko moom njiitu réew mi, président Macky Sall, ci micro Aminata Mbari Sow.
Nuyu nag suñu mbokk producteurs yi teew fii tey, toll ci 100 groupement ak GIE jógee ci biir Sénégal yëpp, war a am matériel bi muy 100 ci ay tracteur ak 29 ak 67 ci ay motoculteur yoo xam ne tey moom lañ leen jagleel ngir di leen jàppale ci seen liggéey, ngir mu mën a yokk seen liggéey, mën a gën a am barke, mën a gën a am njëriñ. Loolu nag dafa méngoo ak gis-gis bi ma am ci wàllu mbéy. Mbéy du ñu jàpp rek ne métier la boo xam ne ku amul dara dara loo def nga ne ah kon moo fi sës. Déedéet, bëggatuñu mbéy ñu koy gisee noonu ci Sénégal. Mbéy métier la boo xam ne war na mën a dundal ki koy jëfandikoo, war na mën a suturaal borom, war na ko mën jox teraanga. Loolu nag ngir mu am faaw ñu soppi doxalinu mbéy mi. Wax naa ko, mbéyu gopp ak ileer mënul sore. Kon machine yi dañ ko indi ngir ñu yokk leen doole, yokk li ngeen di béy, yokk itam ginnaaw engrais bi ñu leen di jox ak jiw yi, yokk li nga xam ne moom la seen gàncax di jur. Kon daf leen di yokk koom.
Kontaan, mbégte, parce que ñun région de Tambacounda, ci programme président de la République joxe ay tracteurs, ñun région bi am nañu 10 tracteur, muy xale yi, muy jigéen ñi, muy mag ñi. Donc ku nekk gis na ci boppam. 10 tracteurs yooyu nag tey bu ñëwee biir région de Tamba dana gën a yokk dimbale béykat yi, parce que ay usine la ñu yoroon, ay ngoos-ngoos la ñu yoroon. Tey bu ñu amee tracteur yi danañu permettre ñu mën a emblaver ay suuf yu bëri, parce que tey boo demee Bakel, ceeb bi ñu ngi ko fay béy, SAED moo ñu doon jàppale ci ay tracteur. Tey bu dee producteurs yi seen bopp ñoom moom seen tracteur, loolu dana leen gën a dimbale. Waaw, nga ñëw Tambacounda, gerte bi, coton bi ñu ngi ko fay béy. Tey lii dana gën a tax ñu gën a am mbéy bu bëri, mën a aussi béy suuf bi nu mu bëree comme mbokk mi tey.
Njiital mouvement Dolli di Mamadou Mamour Diallo nag ma ngay fóot boppam ca diwaanuk Louga ci coowal 94 milliards yooyu ko Ousmane Sonko di jiiñ. Booba tey moom njiit loole nag nee na daal moom loolee sax booy xool du ca sori, waaye li leer ba leer mooy du bàyyi benn yoon nag ñuy gàkkal deram. Am na nag leneen lu mu fa yëkkati ci kàddu lu ca mel ni mairie bu Louga boobu nga xamante ne nee na samp na ab ndëndëm. Thierno Fall.
Ci ab forum bu ndawi mouvement Dolli amaloon ci la ki fi nekkoon njiital impôt et domaine yëkkati ay kàddu nag wax ci coowal 94 milliards yi nga xamee ni moo doxoon ci diggante moom ak njiital Pastef.
Démb jël nañ benn décision pour daaneel avocat wu Ousmane Sonko ci coow loolu ñuy wax coow 94 milliards, te mu ne maa ko jël. Maa ngi ciy sant Yàlla, di sant samay waajur yi ma yar, jàngal ma loxo bu set, jàngal ma ay valeur yoo xam ni ñun xamuñu sàcc xaalis, waxuma nag sàcc 94 milliards.
Mamadou Mamour Diallo yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamee ni moo tegoon tuuma yooyu ci kawam.
Ndax moom tey lenn rek moo ko war, mooy dem wuyu ji, waaye xale bu ndaw bi, suñu doom ji nga xam ni moo ko accusé, Wuy ji wax tribunal lan moo xewoon ci salon ba. Jàpp naa ni loolu moo gën a intéressé Sénégalais yi, ndax moom dafa bëgg réew mi.
Président mouvement Dolli Macky ba tey daal dinay profito ci ndaje mi annoncé candidature am ci mairie bu Louga.
Dama bëgg waa Louga xam ni seen doom Mamadou Mamour Diallo mi ngi tàllal loxo nekk candidat ci mairie bi, àndandoo ñi ma war a àndal ngir régler problème mu askan wi.
Forum bi nu mel mi ngi aju woon ci wàllum emploi des jeunes, formation professionnelle ak insertion des jeunes. Ay waxtaan yu am solo juddoo ca nag ci diggante ndaw ñi ak ñii di panéliste ya.
Ñu koy jaajëfal Thierno Fall. Département bu Mbour nag ñi ngi wéy di jooy seen doom Ousmane Tanor Dieng ba mu dëddoog léegi 2 at am na ko, waaye ba nëga ni fàtte wunu ko, rawatina ak ngéeñeen googu mu fekk baax. Ñu ngi ko fay fàttaliku bu baax a baax, moom mi nekkoon secrétaire général bu Parti socialiste ca ngéeñeen nag nee nañ wéet rek la fa ba. Dañ ci ànd ak Abdourahmane Diallo ak Mamadou Guèye.
2 at ginnaaw gu Ousmane Tanor Dieng génnee àdduna, ñi mu bokkal parti, waa Parti socialiste, ba léegi ñu ngi jooy ki fi nekkoon seen secrétaire général national.
Ousmane, 2 at yi mitit lañ ci am ba léegi, waaye nag dañuy jàpp ci Yàlla ne Yàlla moo ko dogal, Yàlla moo ñu ko indiloon, moo ko yóbbu. Waaye ñun Sénégal sax laay wax, ñàkk nañu, surtout département de Mbour, commune Mbour, surtout man mi doxe yow Fallou Sylla, ndax ku baax la woon, ku yaru la woon, ku mën a digle lu baax. Chaque fois da ngay ñëw ànd ak sa mer, ñëw na ko: "Waaw Tanor, ñun lii ma gis nii nangam ak nangam." Mu ne da ngeen di dal, ndax boo dalee rek buntu dana.
Du rek waa Parti socialiste ñoo mettitlu génnu àdduna ki fi nekkoon jiitu au conseil collectivité territoriale. Yenn formation politique yi tamit di xamle ni demu Tanor ñëpp la laal.
Ñun waa département bi ñoo perte, surtout que moom dafa nekkoon koo xam ne ci yenn difficulté suñ ko amoon par rapport ak jàkkaarloo ñun en tant que responsable, moom lañ ñu rusoon rus boo xam ne da doon stabiliser suñuy relation ak da doon stabiliser le département. Moom rek moo fi mënoon nekk, ñëpp nangu topp ci ginnaawam te duñ ci am ay luñ ciy xalaat sax, parce que moo ñu ko jiwoon, moo amoon taxawaay bi di jàppale ñëpp, di jëpp ñëpp comme ay doom, et puis du dugg ci ay détails.
Ci Ngéeñeen fi nga xam ni foofu lañ ko dencee, dinañ fa wàccee kaamil ci suba si. Askan woowu di xamle ni ba léegi ñu ngi dund mettit génnu àdduna ki fa nekkoon seeni maire.
Feneen fu ñu wàccee kaamil, Abdourahmane Diallo, ca Mbuur googee ba tey, ñoom nag ña ngay fàttaliku daal seen doom ya faatu woon ca stade Demba Diop. Am na 4 at ci tey, muy juróom-ñetti doomu aadama yooyu, gannaaw rek ba stade ba nag kon gradin ya baa boog miir ba daanoo woon. Loolu nag ñu ne duñ ko mës a fàtte. Li ci gën a metti mooy ba nëgën ni yoon daal ñu ngi koy xaar ci mbir mi, waaye ba nëgën ni daal furaas. Saliou Samb moom moo nekkoon président bu stade de Mbour, ñu teewlu ko.
Affaire xale yi moom, chaque fois su ñëwaatee rek dama naan toujours rek man de affaire yi moom sama àdduna moom toujours rek ça sera lié à ça. Sunu doom yi dem, sunu jarbaat yi dem, et puis ñuy laajte justice, di laajte justice ba léegi. Yoon war ñoo jàppale pour que xale yi mun a tëdd tàlli, et puis ñun parents yi itam ñu mun a continuer sunu dund. Xam naa nag ne temps wu justice bokkul ak temps wu ordinaire, mais di leen ci ñaax rek magistrat yi ñu jàppale ñu ci loolu pour que beneen yoon ñu xam tamit naka la ñu war a taxawee, parce que des choses comme ça peut-être que waroon nañ ko mën a éviter su nekkoon ne yoon jàngat na ko, teg nañ ci war a teg yëpp. Dina tax kuy organiser beneen yoon di nga xam yan matukaay nga war a jël pour que lii bañ a amati. Ñun nag suba incha Allah la ñuy wàccee kaamil yi, di ñaanal xale Yàlla xaare leen àjjana. Et puis parents yi tamit, comme li rek, comme d'habitude rek, ñun on est obligé de teg loxo parents yi, parce que ñoom ñoo aji ñàkk yi di leen accompagner. Moo tax tamit parents yi ñoom ñooy organiser suba. Dañoo ñëw gis ma, boole ma ci organisation bi, ne ma nag ñun yaay sunu président, te loolu man dama ko trouver comme honneur la pour man. Te incha Allah fas yéene naa chaque année nekk ak ñoom seen wet ba nga xam ne seen tiis bi gën a oyof incha Allah.
Xibaaru bitim réew yi, niñ ko waxee woon ci ponk yi, mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi di OMS nag mi ngi yëglu 20 million ak ñett ci xale jotuñoo ñàkku, muy ñàkku yi nga xamante ne moom lañ leen di def bu ñu nekkee tout tànk. Bi mbas mi tàmbalee nag lañu ko seetlu. Seetlu gi rek mooy waajur yi nangootuñu dem ci kër docteur yi, ndax xëy na sax ragal nañu ne bu ñu fa demee jàngoro mbas mi dana leen fa toppee. Waaye nag lore dafa lor xale yi ba tax na ña ngay njoxtu ni feebar yi ci mel ni rougeole ak lompoñ dana dellusiwaat. Vaccin bi nag ñu duppee DTP3 nag nga xamante ni moom mooy faj li ñu naan diphtérie, tétanos ak polio. Loolu yépp tamit dañu gis ne ay jafe-jafe daf caa am. Buñ jëlee sax ci couverture vaccinale bi, maanaam ñi jot a ñàkku, 100 boo jël daanaka 86 lañ doon wax, waaye léegi si wàññiku na ba 83. Loolu nag indi tiitaange lool ba tax OMS nag di ca yëglu. Muy waxit ba tey na ca Inde lu ni mel sax lañu fa nemmeeku, muy taux vaccinal boobu dafa wàññeeku bu baax a baax, ndax feebar yi ñuy wax muy dal tout tànk yi, bu ñu xoolee daanaka diggante 2018 jàpp 2020, lu toll ci 8000 ci xale jotoon nañu caa ñàkk seen bakkan. Ki ko xam ne nag moom la ñu naan docteur O'Brien, moom mi nga xamante ne nag ca mbootaay gi nga ko wàllu wér-gu-yaram ca la bokk. Xibaar yi biti réew ba tey, ca Allemagne 19 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci taw yi metti yu am ci bëj saalumu réew ma. Taw yooyu nag daanaka ci ta àllarba ji la tàmbali, dem na sax ba laal ay dex yu bari foofu. Dex ya dafa mujjee rek kon fees bay wal di wutali ci dëkkuwaay ya. Juróom ñooñu faatu nag, ñu ne am na ci ñoo xamante ne ñi ngi leen di wër, seen lim daanaka jégg na dayoo ñoom it, muy 70 doomu aadama yoo xamante ne ña nga réer, ñi ngi nekk di leen seet jamono ji. Waa sapeur pompier ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy wallukat ya ña ngay def seen kéemtalaay kàttan, waaye ngir ñu jaar dugg ci biir kër yi mbaa dugg ci biir koñ yi doon na ay jafe-jafe. Xibaari biti réew yi ba tey dañu koy jeexalee fële ci Afrique du Sud. Tey nag juróom-benn lu fan la gannaaw ba fitna ba jollee foofu, amit ñu ñàkk seen bakkan lool, muy lim bu takk 72, gannaaw ba ñu jàppee njiitu réew ma woon di Jacob Zuma. Sud-africain yi nag ñoom fi mu ne nii dafa mel ni noppeegu na ca fitna ga, ndax saa yu ñu xëyee rek ña ngay làbbali. Waaye loolu ñu ne boo mooy dana leen indil loraange ci wàllu koom, muy wàllu dund nga njort nañu ne dana manqué lu soxalit wàllu essence ya. Ragal nañu ne daal lépp luy carburant ci kanam tuuti waa Afrique du Sud dinañu am ay jafe-jafe ngir jote ci. Ñi ngi xamle tamit ne ba tey ca réew moomu lu toll ci 20,000 ci soldat nag teg nañu leen ngir ñu dem rek ko ottu ji kaaraangeeg askan wa. Ñu jàll ci xët yu njëkk yu yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. 4000 cas coronavirus yu manqué 31 ak 32 doomi aadama yu faatu. Les Échos nee nañu lii la woppi Covid 19 gi jur ci réew mi ci 10 fan yi ñu génn. Li waa kër docteur wax démb na ñoo corona toll ci 733 nit. Journal bi nee nañu moo yóbbu fitu nit ñi, catastrophe ci ni ko Les Échos waxe. Bu ñu ci yeggali soriwuñu ko. Vox Populi nañu ci 24 heures ñu wàññi ci réew mi lim bu ni toll 733 cas coronavirus. Record la boo xam ne bu ñu ko nangook bu ñu ko nangul, dëggal na ne ñoo ngi dund troisième vague ci coronavirus bi ci Sénégal. Tribune nañu guddi yu ñu toll ku nekk war a tiit ci feebar bi ak ni mu mel ci réew mi. L'Observateur ne ko billaahi waxati ko, ndax jamono ji hôpital public yi ci réew mi fees nañu dell ak ay malade covid 19, te clinique privée yi du ku nekk ca mën a dem. Nekku corona bi tëral ba nga dem fa la la clinique privée yi di laaj ngir mën laa faj dana yegg lu mu néew néew 2 million. Meneen mbir mu ñu L'Observateur di leeralal moo di cas sévère yi, mu di ñu wopp ji sonal lool. Li ñuy soxla ci oxygène bari na bari goo xam ne matal ko du yomb. Docteur Babacar Gueye, directeur de lutte contre covid 19, di ñu xamal ci biir L'Observateur ne bu dara xewul, li ñuy jëfandikoo ci oxygène ci at mi moom la ñuy consommer ci diiru benn weer ci jamonoy mbas mi. Mbas mi xas ne xës ci kaw nit ñi ba ñuy wax waxi troisième vague. Enquête dina kay ne nañu ñaari mbir la jur ci askan wi: ak jaaxle ak yaakaar ne vague bu yees bi moo gën a gaaw a wàlle waaye moo gën a néew lu muy faat. Am na it ab épidémiologiste bu leen wax ñoom waa enquête ne ci jamono ji ñu toll 100 nit yu feebar bi tëral, genn wàll gi mbaalu ko ëpp sax, maanaam 50 jàpp 60% ay jeunes lañu. Journal enquête wax ñu it ne ci réew yi Afrique yi nga xam ne fi la cas corona yi ëppee, suñu réew di Sénégal ma nga ca bopp ba. Ñi ci bopp réew mi di état bi selenglu ak noppi gi ñu ci boole moom la journal Le Quotidien xëy di waxtaane. Wax ñu ne cas corona yaa ngi yokku ci réew mi, di gën di jalaañoo ci réew mi, te ba fi mu nekk nii dégg gu ñu menn pexe di stratégie de riposte bu bàyyee ko ci état bi. Dégg gu ñu it ba fiit yenn mesures yoo xam ne jël nañu ko jëm ci ay rassemblement. Du benn matuwaay bu ñu leen déggal. Soleil national ne ko axakay, président national di Macky Sall yëkkati na kàddoom bay sàkku ci askan wi ñu boole góorgóorlu ak waggar ci geste barrière yi ñu digle ngir moytu lu lawal corona bi ci réew mi. Sud Quotidien bind nañ njiitu réew mi di Macky Sall jël na ay dogal yu Mag ci wàll wi suur soi nañu gaañi ñoo ngi ciy pexe ngir aar Ndakaaru, blindé dëkk bi ci wopp ji. Ñoo ngi séentu ay vaccin di ay ñàkk yu war a ñëw li ko tàmbalee 27 ci weeru sulet. Njiitu réew mi Macky Sall yàq na baykat yi réew mi ba ñu yàqu yaxeet ci bànneex. Journal Le Témoin moo ko xëy bind ba wax ñu ne jox na producteur yi réew mi ay jumtuwaayu mbay, ba wax leen it yéene ju mu am ngir suqali mbay mi ci réew mi. 100 tracteur ak 29 ak 60 moto pompe ak ñaar la baaxee baykat yi réew mi. Ci gàttal, 5 milliards ak 200 millions la ñu mobilisé ngir taxaw mbay mi. Photo président national ci xët mu njëkk Soleil national, mu veste lu rëy, takk maskam, di njaab di xool ay tracteur am, mu teg ci ne war nañoo weesu ci réew mi fu ñuy wékkoo cib nawet ngir mën a bay. Ñu bàyyi coow loolee te wax ci leneen coow. Njiital domaine la woon di Mamadou Mamour Diallo wax na wax ju rëy te fort kii di Ousmane Sonko. Wax jàngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Yéenekaay bi nañu cim ndaje mu mu doon def ci Louga, ñu naan ko Forum de l'emploi, ba ñu ko fa laajee lan la xalaat ci dogal bi yoon jël jëmi ci coowal 94 milliards yi, la mu leen tontu moo di dogal bi yoon duma ko commenté, duma ca wax, waaye li ma xam ba xam ko daal moo di ba bufta bi di wal amul benn tribunal buy mën a dëggal liñ may tuumal. Ki koy tuumal di Ousmane Sonko, njiital parti Pastef. Mamadou Mamour Diallo ne am na lu ko doy sëkk jur jàng na dem lijjanti ji coowal Adji Sarr yi ak yoon bu nuppi. Bu dee daa bëgg lu mu wax rek, na wax nit ñi la xewoon ca salon de massage ba ak la xewoon ca jacuzzi ba. Suur soi nañu kii di Mamadou Mamour Diallo dafa meloon ne boxeur bu yoroon ay kurpañam di natt fa muy mettee di ko fa dóor. Nee na Ousmane Sonko na nuppalu, ndax réew mi muy yóotu du ko mas a jot. Sénégalais yi du ñu jël seenum réew di ko jox politicien bu ñu tudd ci coowal viol. Journalisé ko nañu Mamadou Mamour Diallo samp nam dëndëm dëkk Moustapha Diop ca mairie bu Louga, ba noppi teg ci mbii fa foore Ousmane Sonko lu rëy. Nee na Sonko kayit la boo xam ne xaalis ak jigéen rek la bëgg.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Beneen Mamadou bi mi ngi taxaw, maa ngi lay nuyu, Ndiaye.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Kiné Deme di bàjjenu gox. Maa ngi lay ziar. Noo def ak fi mu ne nii mbas mi nga xamante ni mi ngi gën a yéeg rek?
Ah, mi ngi gën a yéeg de, ñoo ngi góorgóorlu de. Xanaa kay li ñu doon wax sànq rek, yëf yi daal ku ne jàppal ni sab xeex la. Waaw, te ñun ñoo ko mën a xeexal suñu bopp, ñun askan wi. Bañ di xaar rek naan kilifa yi def nañu wala defuñu. Fi mu ne nii nag l'heure est grave te ñun la suñu combat.
Te loolu moo nekk débat bi actuellement ci internet bi ak réseaux sociaux yi, ndaxte ñëpp moom la ñuy waxtaanee, donte ñi ngi waajal tabaski, waaye fi mu ne nii daal tabaski dañ ko delloo fi mu ne nii ca ginnaaw, ndaxte nit ñi li leen gën a soxal mooy wér-gu-yaram, la santé avant tout.
La santé avant tout. Jaajëf yéen it, yéen ñoo ñu farewoon ci machine bi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalu jàmm di ko sàkku ci yéen.